Gën Cheikh Mourtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko baay baay sunu laay mu baax di way.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki auditeurs yi, bokki auditrices yi nekk ci àddina wërngal kàpp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaax te di leen balaax te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di fas yéene dikk rek ci seen émission Immigré le Sénégalais diaspora, tolloog numéro 148e partie, jëmee ko ci lu am solo tey nag, loo xam ne day fekk ci li fi nekkoon ngir mu mën a def ci ñun am njàngale, def ci ñun ab yeete, su ko defee ñoo xam fu ñuy teg suñu tànk. Loolu moo tax émission bi jóg. Waaye laata ñuy ñëw nag tey ci thème bi nga xam ne moom lañ bëgg indi, damay nuyu rek mboolem sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo tax may def émission bi, muy la sénégalais diaspora te nekk partout dans le monde, rawatina nag fii nga xam ne tey ñun fi la ñuy àddoo, muy ci Europe, ci réewum Italie, nekk ci région Lombardia, ci dëkk bu ñuy wax Brescia, ci dëkk bu nekk ci province Brescia, ñu koy wax Gardone wala Trompia. Di nuyu waa Gardone ak waa Sariso ak waa Ponte Sanano ak waa Villa Carcini yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu it waa région bi yëpp, waa région Lombardia, nuyu waa région Emilia Romagna, di nuyu waa région Marche, waa région Abruzzo ak waa région Puglia, waaye di nuyu waa région Catanzaro, di nuyu waa région Lazio, di nuyu waa région Toscana, di nuyu waa région Campania, di nuyu waa région Catania muy Sicilia, di nuyu waa région Sardaigne, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa région bi nga xam ne moom la ñuy wax Piemonte ak waa Liguria, di nuyu waa Veneto ak waa Trentino Alto Adige, di nuyu waa Friuli de Venezia. Ñi ngi nuyu waa région bi ñoom ñëpp, Tarant, ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté boobu, waa Udine ak waa Trieste, ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp. Waaye naka la ñuy génne Italie nag dugg ci fi nga xam ne mooy France, di nuyu waa France, di nuyu waa Espagne, di nuyu waa Portugal, waa ñi nga xam ne ñooy Angleterre, di nuyu waa dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Hollande, di nuyu waa Allemagne, waaye di nuyu tamit waa Belgique ak waa Suède ak waa Norvège ak waa Autriche, muy Autriche, ñu ngi nuyu ñëpp, ak waa Danemark, nuyu communauté européenne bépp. Di nuyu nag ak États-Unis d'Amérique, tàmbale ko ci état bu New York, nuyu waa Brooklyn bu New York, nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Chicago ak waa Washington DC ak Washington State, ñi ngi nuyu ñëpp, ak waa Atlanta ak waa Saint-Louis ak waa Chicago ak waa Cincinnati ak mboolem 52 états yi composé États-Unis d'Amérique yëpp. Di nuyu waa Amérique du Sud, waa Brésil ak waa Argentine, waaye di nuyu waa monde arabe, di nuyu waa Arabie Saoudite, waa Bahreïn, waa Liban, waa Libye, ñi ngi leen di nuyu ñooñu ñëpp. Waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Mauritanie ak waa Maroc ak waa Algérie, waaye ñi ngi nuyu it ñi nga xamante ne si ñooy waa Iran ak waa Irak, ñi ngi nuyu it waa Japon, waaye di nuyu waa Chine, Corée du Nord, Corée du Sud, Canada, Union soviétique, ñi ngi nuyu mboolem monde entier bépp. Di taxaw foofu rek ci première partie bi ci nuyoo bi. Incha Allah bu ñu dikkee ci deuxième partie bi nuyoo bi, day yemoo ak jeexitalu émission bi. Su ko defee rek ñu defee ko nañ ko daan defee, di ñaan Yàlla nag sunu waxtaan wii mën a àgg ci Sénégal yi yëpp, kenn ku ne fa nga nekk. Su ko defee ñu ànd ko partagé wu, su ko defee ñu xalaat ci, xellu ci bu baax a baax it nag, ndax dana tax sunu dund li ci des mën a nekk en sécurité. Mbokk yi, bu ngeen gisee thème yi fi jot a jaar yëpp tey ba ci numéro 148e partie, yaakaar la dañuy waxaat rek ak a soppi, waaye thème bu ñu fi indi rek waxoon nañ ci. Tey nag thème bi ñu bëgg indiwaat mooy li fi génnoon ci fan yi passé, doon wax ci waa affaire xale yi, xale yi nga xam ne Dañoo toll ci jàng ci ñaari wet yépp, jàng Alxuraan muy jàng diine, jàngit li nga xam ne mooy xam-xamu àddina muy nasaraan ngir man ci am xam-xam. Su ko defee sutaniwu ci islam, sutaniwu it ci sa nga xam ne mooy sam réew. Loolu àddina bi ni muy doxee, bu ngeen xoolee réew yi développé yépp noonu la ñuy doxalee seenum réew. Seenub senees dañ koy fonk lool, taxawu leen ci jàng, dugal leen ci école yi. Bu fekkente ne réew yi nga xam ne aju wuñ ci l'islam, tënkuñ ci l'islam, jox leen li nga xamante ne si mooy ay faveur, dégg nga, di leen soutenir ci wet gu nekk, di leen waggar, di leen jox lépp loo xamante ne si mooy ay moyens. Bu dee jàngum école mi, wutal nañ leen ay école, ay classes yu baax, wutal leen ay ci wàllu transport, ay car yu leen di yóbbu, di leen transporter, boo xam ne si car yi ñu ngi ciy bind école, maa nga xam ne maanaam escola lañ ciy bind, bus de escola wala bus de école wala nuñ ko mën a tudde ci yeneen réew yi. Nga xam ne heure bu gone yi waree jàng day ñëw taxaw ci dëkk ba, am barab bu muy taxaw, ñëpp fekk ko fa. Te xale yooyu bu ñuy ñëwit, seeni ndey yi ñoo leen di accompagner wala seeni baay, bu dee fii ñi jóge ñuy sori, ñoo leen di jël ci seen oto yu ndaw yi, andi leen ba fi nga xam ne fi la car bi ñëw, jiitu fi li nga xam ne mooy heure bi car bi war a ñëw. Su ko defee da ngay gis ne ñoom ñëpp la ñëw, oto bu ñëw gaaree wàccee sa doom, te bala nga koy wan gannaaw da ngay bàyyi ba car bi ñëw ba nga dugal ko. Buy wàcc it da ngay dem dàkk fa car ba, taxawal sa oto ba car bi ñëw nga jël ko yóbbu ko. Moo xam immigré yi la, moo xam ñi nga xam ndax lu waa réew mi loolu lay tekki. Bu dee xale yoo xam ne si dañoo dajaloo nekk mbooloo tamit, dañ leen di jox wàllu sécurité. Bu ñëwee ci fi nga xam ne fi la ñuy xaar biis bi, bu ñu waree jéggi traversé passage yooyu yi nga xam ne moom lañ def ci digg tali bi, nga xam ne dañ koy weexal, nga xam ne mooy jéggikaay gi. Yenn saa yi mu am feu bu fi nekk, nga xam ne bu feu bi takkee vert ci côté jéggikaay bi, ñoom dañuy jéggi. Foofu yi dañ fiy taxawal li nga xam ne mooy ab police municipale, italien di ko wax vigile. Su ko defee moom mooy taxaw organiser circulation bi, bàyyi xale yi ñu jàll ba xale yi jeex tàkk. Su ko defee mu door a may oto yi ñu door a jàll. Foofu it dañuy wut ku leen di accompagner, koo xam ne si moom mooy jiite xale yépp, moo leen di yóbbu ci classe yi, moo leen di yóbbu ci biis yi, bu ñu wàccee moo leen di accompagner, bu ñu dem vacances it moom la ñuy àndal. Parfois nga dem ci gare boo xam ne da ngay gis élèves yi bari fi lool, am ku leen di jiite, di leen guider, di leen orienté, kenn ku ne la nga war a def. Loolu nag ñun ñoom bi ñu koy def, ñun ñi ngi nelaw nelaw yu métti, te loolu mooy waggar seen jiwu bi nga xam ne bu ëllëgee mooy gàncax gi nga xam ne mooy nar a sax ci seen réew, ba liñ ciy récolté lépp ñu mën ko cee récolté. Ñoom jël nañ temps jox ko ko ba pare nag ñëw ci sunum réew nag tibb suñu ndaw yi waroon a taxaw taxawaay boobu, waajur yi taxaw ci taxawaay boobu, ñu jël ko andi jox leen fabrique yi ñuy liggéey, monté leen comme robot. Ku ci liggéey ba sa doole jeex ñu sànni la, ku ci liggéey ba feebar dab la ñu sànni la, ku ci liggéey ba yow mi nga xam ne nag yow yaa fi nekk nekk mag def fi 30 at, nga dem ba benn moment ñu fabriqué la ni la comme sa doole nga ci nañ ko set nag, léegi dañoo bëgg nag léegi nga dellu ci sam réew, ñu defal la faveur, yokkal la sa bulletin de salaire muy sa busta paga, am lu ñu la ci defal, jox la kër, commune bi daal lay assister. Su ko defee moyen bu mu laaj ñu jox la ko, nga topp ko ay addi ko liggéey, dem jël ña nga xam ne ñoo waroon tabax sam réew ëllëg, doon jiwu réew ma, nga jël ko ñépp daal leen di buub andi sotteel tubaab yi, ñu taxawu seenum réew, tabaxu ko ba réew mi baax, sam réew mabbu. Su ko defee yow mi ci sa wàllu bopp it, jaay ngi nga jaay xale yi ci liñ lay yokkal ci sa bulletin de salaire, loolu dana la indil jafe-jafe addina boo xam ne bu ëllëgee duutoo ko mën a rattraper mukk. Te gis nañ ne Sénégal yu bari ñu te yee nañ leen ci ba sonn. Xale yooyu bu ñu leen fi indee doyewuñu leen dara, tubaab yi bañ leen ko ba njàng ma ca war sax duñ leen ko defal. Danañ leen jàng pour ubbi leen ba bu ñu leen woowee ñu dégg ko, suñ leen waxee demal ñu dem, bu ñu leen waxee ñu dikk. Loolu dong la ñuy jàng, jàng làkk, jàng jàng li ñu leen di wax, waaye du wax jàngub xam-xam. Bu ñuy gàddu ay bagages di dem ci école beeg yépp nag, nañ fexe ba dugal ci làkk wi ba bu ñu la woo nga dégg ko, bu ñu laa demal nga dem, bu ñu laa toogal nga toog. Su ko defee loolu nag yow ci sa wàllu bopp dana la indil fitna, yow waajur wi ko fi indi. Ndax benn xañ nga l'islam dèjà li tax Yàlla jox la xale yi, yaru bi ci war muy éducation de base boobu mën a toog am ci xale yi, parce que jaay nga seenu njëg ba lekk, muy jaay seen ngor ba lekk, jaay seen diine ba lekk ko. Li nit ñi di bañ a dégg, nga buub xale yépp li la ci Yàlla santaane woon nga lànk ba tëdd ci ñag ba, dem jaay ko tubaab yi, déglootoo Yàlla di l'islam dara dara lu dul aw tur ak këpp këppal sëgg julli deseetu la ci yow. Xale yooyu gis nga ne bi ñu dikkee fii bu doon 100 tey 30% yépp tubaab bi yàq na leen, Yeneen 30% yi tubaab bi récupéré na leen, ndax amatuñ moyen ñoom man ko téye, ndax tubaab yi bu ñu lay fiir te fiir gi ñu lay fiir, ñoom ñu ngi jàkkaarloo conséquence bi ci am, te yow miy dugg ci fiir gi li ciy nekk doo ko xam, ndax sa bëgg-bëgg dong ngay jiital. Tey jii réew yi may wax yépp, yi ma nuyu yépp ci njëlbeen gi, réew moo fi dem circonstance bu mel noonu am na fa, jafe-jafe bu mel noonu am na ci. Am nañ fi juróomi doom yu fi juddoo fii ci réew mi. Boo demee France am na fa, boo demee fépp am na fa doom yoo xam ne si nekkuñu ay nationalité d'origine yi nga xam ne mooy sa nationalité yow baay bi leen jur. Ci réew mi leen juddoo, fi lañ màggee, fi lañ amee identité, fi lañ amee lépp, fi lañ leen yaree, amatuñ culture, amatuñ dara. Non seulement loolu sax, waaye saw làkk bi nga xam ne moom nga nàmp sax dégguñu ko. Su ko defee nga leen fi bàyyi di xëyee ko wàcc, tubaab bi jël la nga xam ne moo leen mënoon a jariñ ëllëg ci diina, jariñ leen ci seen réew lépp, récupéré ko, intégré leen ci seen réewum bopp, ba pare bàyyi laaj der bu ñuul ba. Ñooñu buñ màggee, catastrophe yi nga gis ne ñuy def ci réew mi yépp, ñooñu daanaka ñoom ñoo koy suyee ñoom, ndax ñoo fi wër di sàcc, ñooy yokkat. Te africain bu bëgg intégré wu ci européen moom daanaka mook ak barkeel la yem rek, joomi fas ak mbaam, du ŋaax du ŋexal, yaar yépp lay boole. Bu génnee jikko ji ba liggéey mu génnee jikko jooju. Nga yor ci lu mat juróom, yor ci ay jigéen, duñ ànd ak seeni nawle. Bu dee africain bi mi ngi ànd ak naar bi, bu dee naar bi mi ngi ànd ak tubaab bi, noonu la ñuy def, nga xam ne kenn andu ceeg sa morom. Loolu nag fa muy fa conséquence bi feeñe ji ëllëg, dana fekk li ëpp ci sa dund jàll ba dutoo leen mën a dara. Te Yàlla bindal na ko fi côté, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tey jii boo demoon dajale dëkk bi Europe gépp, dëkk boo ci dem tenir fa ab réunion wala ab réunion association, xool ñaata nit ñoo dugg ci fiir gi may wax tey, mënoo ko wàññi. Dëkk boo mën a dem nag, permettre surtout Italie gii may dund, dëkk boo fi mën a dem, daayira boo fi mën a dem, boo fa taxawoon ne kan moo dugg ci ndëgg sërëx gii, kenn ku nekk mën naa yëkkati loxo wala ka xam kooko ne man xam naa ko ca dugg. Ñii ñu indi nañ fi seeni jabar, dañ koo ñàkk. Ñàkk gi mooy seeni jabar dem nañ ba am intérêt bu ñu fa gis bu ëpp bi nga xamee ne moom la ñu ànd ak yow, ñu xëy tàggoog yow, nekk célibataire, di dox nu leen neex, di taxawaalu nu mu leen neexee, di mel nu leen neex. Ña ca Sénégal di leen encouragé, ndax xoolu ci ñoom lenn lu baax. La ñuy xool ci ñoom mooy rek ñi ngi may yónnee xaalis. Sa Sénégal moom képp koo fa koo mën a assister di ko joxub xaalis ak jikko joo mën a yor, foo ko woo dana la fuuyu, dana mën a nekk sa avocat, dana mën a nekk sa, surtout nag mbirum famille bi. Tey da nga gis koo xam si day tàggoog jëkkëram fi nekk fii di taxawaalu, di am ak rapport ñeneen ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci, moo xam tubaab yi, moo xam naar yi, waaye xaalis ba ca genn tax na daray ngor wala daray diine samatu ko. Ñoom ko yónnee it fi ne boo demoon di leen xamal loolu, yow la ñuy mujjee noonu. Fii conséquence amu ci boo xam ne si bu garaaw la bu nit yi di coow, du leen def benn effet. Ñaata góor a ci ñàkk tey ay jabar? Tey boo ko xooloon tey mat na 25%. 25%. Dama leen wax ne ndaje mu ngeen dajee nee leen ku andi jabar ci réew mi mu séparé yow, yëkkatil sa loxo. Lépp ci mbooloo ma dañuy yëkkati, te ban cay dugg tëgguwuñ kenn, seen bakkan na leen ci dugal ak seenu kër, mel na weñ wu tiimub saw rek, sukkar sa saf ko rek mu jub ne cabax ci biir, daal di dee, ñu jël ko sepp sànni ci biti. Ñaata nit ñoo fi indi ay jabar ñàkk ko? Ñaata nit ñoo fi indi ay jabar mu téye leen fi, sëñ bi tardel seen dund gi yépp ci fayam luyaas ak joxe dépasse, dem ba sa doole jeex, wéra di dab la, wala doole ji jeex, wala benn gàllankoor dab la, jabar joxe abandonné la, ànd ak xale yi, yóbbu xale yi duggaat ci fiir tubaab yi, nga ñàkk jabar, ñàkki doom. Loolu lañ naan ñàkk golo ñàkk buum. Xoolal ñooñu tey li ñu yàq ci biir lislaam, te defe nañ ne ñoom ay jullit lañ, ndax turi jullit yi njor ak colke gi ñuy sol ak dayra bu ñu wate ñu dem na fa sabax rëyul xaftaan rëyub deq, foo tàllale yore kafteer kafe ñoo yuuxu la ne la kaay jox ma nga naan, te fekk na lu mat 15 at ci lu mel ni la doon dox. Te la ko indi ci dayra bu mooy jafe-jafe boobu ko fi indi. Waaye ñi nekk ci seen donkaasi di nekk ci lañ war nekk, di am ab liggéey, di xëy ko wàcc, kenn mënu leen woote ci dayra. Dañoo maanaam ñañ daan àndandoo sax dañ leen a mujj dagg wàcc, bàyyee seen bopp tubaab yi. Tubaab yi di leen rat, di leen rat, di leen rat, di leen rat ban set wecc, mu jël mbuus ma sànni ca mbalit ma. Tey Sénégal yi yépp ñu ngi dund foofu. Fi nga xam ne nag tey fii laa leen di yee, xam naa dana naqari ñu bari, waaye nag actualité mooy indi ay wax. Gis nga yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk fii, nit yanu jabaram andi ko ci biir réew mi ak lam ca daj te xamoo fam jaar ba sonn ci ba andi ko, ñëw wut kër, di jël kër gi moom képp, di fay luyaas bi ak li muy seer seer, dëkk tu la kenn ndax bëgg sécurité. Yow mi nga xam ne nee nga ab xaritam nga, Xarit ga la jiitu jabar ji ñëw da ngeen ko dafa nekkoon ak xarit. Ngeen di dem leen takk fekkalante di yóbbante Sénégal di àndandoo dem Sénégal. Seen famille dem ba jaxatoo xam nga ñëw mu indi fi jabaram. Dégg nga nga am ak moom collaboration ba jabar ji xëy maanaam teg la bët. Yowet nga teg ko bët ndax saytaane mooy ruux foofu ak matt matt mu may xab la. Ngeen dem di am relation bay watante téléphone ba leneen rax ci ba influence daal ciy dugg. Nga xëy jabari jàmbur joojee nga tas ko. Takk ko te fekk na am na ay doom yum am ak kooka ca Sénégal ak yum am ak moom fii, muy ay doom yoo xam ne sii ay mag yi jëmm lañu, laq nañ ay 20 at. Nga takk ko noonu andi ko ak ay doomam, jël kër goo xamee nekk ni yaa ko jël ngir wane na kat man mii la ndaw si bëgg, nga jël doom yooyu indaale ko. Ñaari problème dana la ci fekk. Problème bi ngay faree ci ñoom te moom ndaw si dara du ko ci fekk ndax yaa ko bëgg te yaa nangu loo xam ne si nit du ko nangu. Loola dana la permettre mën ngaa yàgg ci réew mi, loo liggéey yamale ko ci fayum lu yaas, loo liggéey yamale ko ci ravitaillement bi ci biir kër gi. Benn gàllankoor ko bi ci desee lii xew mën naa xew. Doom yi mën nañoo merle seen baay, doom yi mën nañoo dem ba bañ laa bëgg wala ñu bañ a am ci yow benn soxla, ñu commencé di tong ak yow ci kër gi nga xam loola, continuer ak ñoom ca loola di wane ne maanaam man seen baay yu jiite la. Mën nañoo dem ba tubaab gi yàq gi mu leen yàq ak jikko ju bon yi ñu yor ci yow, mën nañ la fee indil accident boo xam ne si doo ko xam foo koy waxe ji. Am na fi ñu jàpp seeni bàyyi jiitle xeex ak ñoom fii bëccëgum dara kam, ndax seen yaay jañ àndal moo leen neexul, seen baay bañ tàggoo leen moo leen neexul. Te na nga ko doxalee da nga leen daan fekk ci seen kër baay ñu teg ay magib jëmm ngay dugg ak seen yaay ci ruq ka wax ak ñoom, mu naqare leen te mënuñu ko faj, nga dem ba tas ko nag yenn ko indi ko ci ñoom. Bu ëllëgee lépp loo luñ la ci def na nga xam ne yow yaa nekk en sécurité, yow yaa nekk en danger. Xam leen seen bopp bu baax a baax a baax. Garaaw na ci réew mi waaye fii la gën a garaawati. Bu ngeen xoolee dëkk yi ci mel ne ci yi nekk ci Europe gii, dégg ngeen ci scandale yoo xam ne si ci lu mel noonu la sosoo. Nit xëy jàpp ay jabaram, jàppi doomam, likkite leen lépp te nekk ay sénégalais. Nit xëy likkite ñi nga xamante ne si mooy boppam, likkite ay doomam. Nit xëy likkite baayam, nit xëy likkite ndeyam fii. Loolu am na fii ci réew mii, bitim réew gi. Bu ñuy wax nag kenn ku nekk du ci ànd ak mu xel dof ba maara day taali naan kii day xasaateeg kii day dégg nangam ak nangam, te fekk na ba ma leen dalee yee yàgg na. Dafa am loo xam ne si mënta nekk te xol dafay fiir, xol dafay fiir, surtout ki indi jabaram daj ci lu nekk bokk ak moom mu ñëw, yow sa yoon nekku ci, nga ñëw fii nekkoon xaritam, xarit ga nga tas ko, nangu jabaram. Loolee insécurité la. Borom kookee def loolee mën naa am naqaru xol te nit dong la jëfandikoo noo xam ne si du coobareem, te loola bu ko tegee ci sa kaw da nga am problème. Kon nag yam leen ci seeni jabar yi ngeen am ci Sénégal, bu leen doyul ngeen dem takkaat yi nga xam ne seen yoon nekku ci. Waaye ganaar ak nenam nga yenu ko indi ko fulam siiru fekk na nga am problème. Doom yi ci boppam mën nañoo merle seen baay dem ba màgg ëpp la doole jëfandikoo ci yow lu leen neexul. Mën nañoo def loo xam ne si ñoom ñàkk geeg am gi lañ ci bokk yemale. Lu leen ci mën a fekk baax na. Ñu jël sa bakkan wala ñu gaañ la wala ñu tëjlu la wala ñu yàq la yàq koo xam ne si du too baax bu mukk. Alali jàmbur ba fa la tudd. Nit du sonn ci mbir ba pare yow sa yoon nekku ci nga dikk fii di jaay doole, ku ko ci def Yàlla du la jàppale. Sa koom-koom mën naa taxaw ndax la ngay fare ci ñoom fare ko ci ay doomam, te nga yor ay doom yu ne léegi ci Sénégal, yor ay jabar yu ne léegi ci Sénégal, war leen a defar te defaroo leen. Ñëw takk fii koo xam ne si fii nga ko gisee ci réew mi tamuy jabari jàmbur nga nangu ko ci moom. Loolu Yàlla du ko pardonné kenn, Yàlla du ko pardonné kenn. Yam leen ci li ngeen yor mu doy leen, su ngeen ci mënta yam masna wa sulaasa wa rubaha. Waaye kenn ku nekk na ngay yanu loo attan. Nit mënta yanu lum attanul, bés bu ci duggee day nërmeelu dong. Nit ñi nag fi ne jikkoy mala lañ yor, forme doomu aadama lañ yor, jikkoy mala. Mala mooy lan? Mala moom lekk ak naan dong nga ko intéressé. Nit ñi nag àgg nañ foo xam si lekk ak naan dong. Buñ fi doon def 1000 atit wala ñu def fi 200 atit dara na nga leen fekke woon noonu, noonu la nañ débuté woon, noonu la ñuy terminé. Ba màggat, ku màggat tëdd, ku màggat tëdd, ku màggat daal yaaxle, yor say kayit mun a lang, muy nationalité muy indéterminée, waaye kayit yi mu fi fekkul doole fekku fi wérit mënatu laa may tos. Ànd leen ak seenum xel, ànd leen ak seenum xel. Am na loolu Yàlla du ko pardonné de, am na yooyu Yàlla du ko xaari ëllëg, fii ci àddina la koy wan. Te sobe jox jege ko dafa baaxul, ndax nit jigéen ju la ara yoo xam ne si araamu la, araamu la ci maanaam ci kaw. Bu fekkonte ne tey bëggoon nga jabar te amul jëkkër, man ngeen a takkante.
Waaye ki la araam nag mooy ki nga xamante ne si mi ngi ci ak buum ak ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom. Jabari jàmbur nga nangu ko muy bàkkaar ba pare nga wacc sa jabar ja ci Sénégal ngir bëgg gi nga bëgg kii, ñaari bàkkaar yor nga ko. Àq ja nekk Sénégal dana la fekk fii, àq ki nga xam ne nangu nga jabaram dana la fekk fii, ak ay doomam dana la fekk fii. Te àq moom lu nekk la mën a dikkee, sañ-son bi nu ne la mën a dikkee. Mën nañ laa rey, mën nañ laa dil problème. Ñaata nit lañ xëy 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 fii sëñ bi ay doomi jiitlem xëy génnee ko kër gi, jël seen yaay récupéré ko delloo ko seen baay, wala ñu menacé seen yaay na ko bés bu ñu la gisatee kii danañ la def nangam, wala ñu menacé seen baay jiitle ne leen bis bu ñu la gisatee ci kër gi danañ la rey. Sénégal yi am xel ci boppam la ñu ci baree baree bare attandul, boole ko jur sànne bi nga xam ne waxoon naa ko ci gannaaw. Jur sànne, xam nga jur sànni boo ko waxee ki xamul day defee ne da ngaa jël rek dem sànni ci poubelle ba. Waaye jur sànni mooy nga topp sa bànneexu bakkan, daray lislaam maanaam condition la faale woo ci dara. Dégg nga, ku ne la maa ngi rek nga ne ko bisimilah, jaarale ko ci takk, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, nga takk ko ngir bànneex ba am ak moom doom, sa doole at natu ko, nga xëy abandonné ko, mu jël xale yi yóbbu, xale ya mujj nekk ay nasaraan wala ñu nekk ay sàmba surabaale. Ñaata nit fi jur ay doom yoo xam ne si amatuñ aspect ci ñoom, te seen bànneexu bakkan doo nga leen ko yóbbee. Kuy wër di liggéey di wut di immigré, ndax war nga am jotug maanaam di tàddal sa bopp ci pour dara? Ñaata nit nga mën a dem tey jii ca kaso ba fekk ñu tëj leen fa te seeni jabar tëj leen fa? Ñaata nit nga mën a dem fekk ca kaso ba wala nga dem fekk ci tribunal bi ñu leen di at seeni doom yóbbu leen fa? Loolu lépp seen bànneexu bakkan ak seen ñàkk a xam ak jikkoy mala ji ñuy utiliser moo leen ko yóbbee. Kon gone yi na ngeen di bàyyi xel gone yi. Képp ku fi indi say doom it, indi ko ci sa turu ñaareel, te gone yi seen yaay ne ca Sénégal di wujjeeg seen ñaareel bi, donte am nañ distance, na nga xam ne kujje googee mën na laa jural ëllëg musiba, ndax mën ngaa dem ba naa ko defe ne yaa ci nekk. Sab ñaareel bi nga indi fii wala jabar ji nga indi fii miite ci turu xale ya nga xam ne juru leen, boo amee ak ñoom problème bu ëllëgee mën nañ laa takkali wayang fii, benn fëbër boo fi amoon mën nañ la koo xañ. Am nañu fi gàdday fii seeni kayit génn fi dem feneen, ndax kayit ya nga miite mën nañ la cee tëj kaso, mën nañ la cee teg peen boo xam ne si duutu wér bu mukk. Gone it mën nañoo dem ba bu am na noonu boo ko bëggee doxalee ñoom ànd ak seen yaay, ànd ak seen yaay yu ndaw yooyu nga def sa kayit ya, mën nañoo xëy mer andi la jafe-jafe, mën nañ laa gaañ, mën nañ laa tëjlu, mën nañoo yàq sa dund, yàq sa alal, yooyu yëpp mën nañ ko def. Kon li ñuy def lu dansé gi noonu, yanu say doom andi ko ci turu sa jabar ji nga xam ne danga ko takk muy gone gu ndaw, te ba muy ne ci réew ma sax say waajur anduñu ci, wala kujje gi dox digganteem ak ay wujjam am ñu nekk fa di xuloo ko jàppante, ngay jaay doole di wane ne comme da ngeen di xuloo ko indi te man moom maa ko bëggal sax bopp, dama ko yenu indi ci réew mi. Nga yenu ko indi ci réew mi defe na raw nga. Waaye lii musiba bi mooy sa doomi aawa boobee nga dem yanu ko indi ko, jël ko ci def ko ci turu kii nga xam ne moo doon wujjeeg yaayam, daan ko xeex ak moom ak xuloo ak moom. Moodu yu baree baree bare dañuy def te li ñuy def duñ ci jiitalum xel, jikkoy mala la jor. Kujje googee boo dikkee jigéen ñi dañoo yeewu, mën nañoo takk sa biir, loo liggéey ñu teg ci loxo, mën nañ laa yóbbu kalaame la ak yoon, ñu ñëw jox ko verdict yi, indi wàccee verdict bi jox ko dëgg. Loo liggéeyee te di ko yemale ci xale yi, mu di la naqaral te mënoo ci dara. Boo fay demati da ngay ñaan permission. Bu ko neexee tey ji bu bëggee indil problème doom yi mu fi am moom mi nga xam ne moo ko jur moom te ay kayitam indi ko fi, yooyu du am problème. Waaye doom yi aawa bi nga miite ci turam, su ko neexee dem ceeg ñi nga xamante ne si ñooy ndawi buur, bu ngeen amee jafe-jafe woo leen ne leen kat kii dafa jël sama tur indi ci doom joo xam ne si man juruma ko. Buñ defee test ADN bu soobee suñ borom yow mën nañ laa jël ne la ràpp ci kaso bi tëj la ko. Te ñu moodu yu bari bu ñu ngi ci fiir gu mel noonu te xamuñu ci tus. Maanaam dansé biñ nekk ci tubaab bi sax ñun xamuñu ko, mooy gumba ba pare nekk ci biir géttu gaynde di dox, gumba ba pare nekk ci biir géttu gaynde di dox. Ñii fi def infraction boobu am fi jafe-jafe kenn xamul ni mu toll ci dëkk yi ma tudd nii. Te lii may wax lancé naa defi képp koo xam ne nii lii may wax xam nga ne li may wax lu am la, sama numéro de téléphone ngi noonu, ma am waaye la ko. Man nga maa woone ma lii mën naa koo témoigner te lu am la. Man def naa fi 32 at, li may wax xam naa ko, tollu ma fu may wax di wacc, li may wax ci lu leer laa ko teg. Képp koo xam ne ni jiitaloo sam xel di nëmër nëmër yor ji koy mala, doole ji moom day jeex, te doole ji moom fekkee moo lay may wërsëg wi ngay jaay jàddew yoon, bis bu jeexee da nga tegawaat ci yoon, te bu boobaa na nga duutoo ca mën a dox. Ñu ci baree bari sànq nañ seen diine, sànq nañ seen culture, te dara tegu leen ko lu dul seen bànneexu bakkan.
Kon mbokk yi, nañ taxaw foofu tey. Su ko defee, incha Allah, ñu joxante dig dajee ci beneen numéro, muy 149e partie. Su ko defee, ngeen may ma occasion rek ma nuyu ñi nga xam ne ñooy deuxième partie bi, jiital ko ci sunu réew mais di Sénégal, ci Afrique de l'Ouest ak pays voisins yi. Nuyu waa Gambie, nuyu waa Guinée Bissau, Conakry, Équatorial, di nuyu tamit waa Cameroun ak waa Côte d'Ivoire, waa Gabon ak waa Mali ak waa Burkina Faso. Di nuyu tamit waa Niger ak waa Nigeria, waa Togo, waa Tchad, waa Bénin. Ñi ngi nuyu mboolem Afrique de l'Ouest, di nuyu yëpp ñi nga xamante ne si ñooy kilifay diine yi ñuy dégg te bàyyi xel ci sunu wax ji. Képp koo xam ne yor nga ci ay taalibe, gis ñuy dox lu mel ni alal yañ lay jox, bul ko muuree say bët mukk ba tax nga bañ leen wax dëgg. Muur yi genn wàll gépp, kenn ku ci jàng amul, kenn ku ci maanaam dimbalal Yàlla lañ doxee rek ak jikkoy mala. Tey jii kenn ku ci am na ci seen tur sax mënuñu ko bind, am ñooñ mënuñoo signé, am ñooñ téléphone sax mënuñu ko manipuler, ba pare di dugg ci garaawal yi toll nii. Loolu mooy gumba ba pare di dox ci géttu gaynde. Xam nga ne sa bakkan moom du ko fekk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.